Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Daal Rose bu Dakar Buzz, Rose te mu nekk Dakar Buzz, moo ma woo ne ma dafa am benn tailleur bu ko woo bëgg a may sama yaay yére. Sama yaay lu muy doyee yére? Dafa soxla yére. Ma ne ko doy na, bu dee ku ngeen liggéey ngeen bëgg wala ku ngeen sacrifier yaayam ngeen wuti ko. Man sama yaay kenn du ko sacrifier, man doomu séeréer laa, nit mënul ci man cottu ndeyam. Yaa ngi dégg? Mu naan ma noo bul xalaatee noonu. Ma ne ko lu may xalaat leneen la? Yow sa yaay soxlawul yére, yow wala sa papa ñoo ci gën a jekk di liggéey am xaalis, lu muy doyee ay yére, ay tabaski yu xamul. Non mais Rose daf maa yëpp. Mu daal di coupé nag. Boobu tey jëluma appel, mais am naa ay vocal am, naa ko enregistré boole kook appel bi ni dugal tuunu ndeyam. Man kenn du ma liggéey te deewooguma. Sëriñ mënul ci man cottu ndeyam. Ngay dof dof lu noonu naan da ngay pëtaxlu naan sa yaay lañ bëgg a may yére. Sama yaay lu muy doyee nday yére?
Gis nga, man kenn yónniwu ma ci yow, ndax bi ma laajee sa numéro, xam nga am naa sa numéro, dama ko ne man du ma joxe numéro jàmbur te nit ki jégalu bu baax. Moo tax j'ai bien fait laaj la sax. Man du ma am habitude du joxe numéro jàmbur te nit ki joxuma aven, man du ma def loolu.
Laa yebal ci man, xaw ma dañ laa yónni, xaw ma dañ laa yebal ci man, xaw ma dañ laa yónni, xaw ma dañ la lijjantil ma yaayam, xaw ma dana la damay liggéey sama yaay, xaw ma la bu fàtte ne man doomu séeréer laa de. Ngay dof dof lu noonu, moytul sa bopp.
Ma def benn geste, man sax man maa ko jox idée boobu, billahi wallahi, ne ko kon tee ngaa ñawal yaayam, après nga wax ko ko moom mu xool kan lay yónni mu jël si ko. Billahi wallahi, xalaatu ci dara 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 dara. Déedéet, ma yónnee ko ko moom lay vocal ni ma wax ko ko, mu ne man dama xalaat xanaa dañ ma yónni pour ma def dara yaayam wala nit daf ma yabal ci moom. Billahi wallahi taalaahi, tailleur bu baax, billahi, ku mag kuy commencé di ñaw.
Ngay dof dof lu noonu naan da ngay pëtaxlu naan sa yaay lañ bëgg a may yére. Sama yaay lu muy doyee nday yére?
Gis nga, man kenn yónniwu ma ci yow, ndax bi ma laajee sa numéro, xam nga am naa sa numéro, dama ko ne man du ma joxe numéro jàmbur te nit ki joxuma avem. Moo tax ma laaj la, yàgg na ma si sax topp, moo tax ma laaj la. Man du ma joxe numéro jàmbur te borom newu ma joxe ko, parce que ku ma ko def du ma neex, mais dootul amati incha Allah bu soobee Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Du ma nitu kese de, barki Serigne Babacar Sy, billaahi, Xalifa Maalik rek laa yaakaar. Du ma nitu kese, wax naa la ko.
Yow yaa ñaaw njortu Adamo, waaye nee na nit ni nga mel noonu rek ngay fon la, ñëppal noonu la ñu mel. Man def lu baax juguma, kii daf may ñawal te Yàlla rek tax. Mu gis sama interview ak yow, man dama gisoon nga def interview ak moom bu yàggul, mu génnaat wax ci yow. Ma ne dinaa laaj ba xam am nga numéro am. Adamo daf maa neex, dama koo bëgg ñawal. Ma ne ko Adamo de nekku fi. Mu ne mais bu fi nekkul sax ma def benn geste. Numéro jàmbur te nit ki joxuma avem, moo tax ma laaj la. Yàgg na ma si sax topp, moo tax ma laaj la. Man du ma joxe numéro jàmbur te borom newu ma joxe ko, parce que ku ma ko def du ma neex, mais dootul amati incha Allah bu soobee Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Yéen a dof rek. Sama yaay manqué wul yére. Rose, doomu séeréer laa, jëm nan maa liggéey fu ne, liggéey du ma jàpp, sinon dee naa bu yàgg. Moytul ñu lay yónnee si man.